Gaston Production présente Eumeu Sène, Tay Shinger, Lac de Guiers 2, le Diato du Waalo. Dimanche 4 avril 2021, en live pay-per-view sur senaffiche.com.
Ba léegi rek ñu ngi ci coulisses face to face bi. Père Thiandoum, yaa toog sànq ak Lac de Guiers numéro 2, toog ak ki nga xamante ne moom mooy Modou Anta fële ci ITV. Nan nga leen gisee ñoom ñaar, ginnaaw bi nga nuyoo mbokk internet?
Waaw, ñu ngi nuyu mbokku internet yi, di nuyu mbokku Lutte TV yëpp. Mais vraiment ñaari mbër yu serein laa gis, ñaari mbër yu pare physiquement, ñaari mbër yu nga xam ne également kenn ku ci nekk bi ma la tiimee, macha Allah, ni ma gis ci yow mooy liggéey nga. Parce que suñu père Max dafay faral di wax ne maa ngi liggéey rëy làmmeñ la, mais mbër mu sumeeku wala mbër moo tiim di nga xam ndax liggéey na wala liggéeyul. Mais en toute honnêteté, Modou Anta bi ma ko gisee avant muy sol blouson, ma gis dagg bi, yow sa bopp gis nga ko, mu sol yëre basketteur boobu, macha Allah, da ngay gis ni liggéey na lu am solo, am na doole ci làmb ji. Lac de Guiers kazalika naka noonu. Pour te dire benn affaire, Lac de Guiers bi ñu koy solal blouson bi jotu ko. Waaw, narul woon sol sax blouson sponsor, mais dañu mujj xotti ñaari côté yi def ko faaru mbaam pour mu mën ko jot. Loolu rek da lay won ne te affaire bi XL la woon, xaw ma XXL, xam naa ni peut-être 3X wala 4XL, catuwuma la laaf cat moom lay sol. Donc loolu da lay won ni moom également liggéey na ci wàllu doole, liggéey na ci wàllu masse musculaire. Maintenant li ci des aussi moom mooy le jour J ñu jëfee li ñu wax, parce que kenn ku nekk ci ñoom boo leen déggee ñu wax nga xam ne bés bi jox nañ ko ak bés bi jaral na leen. Li ci des nag mooy au-delà wax ji mooy jëf ji, parce que nit doo ko juger ci waxam, ci jëfam nga koy juger. Wax bu méngoog jëf rek, nit ki dina nekk dina wàccoo ak askan bi. Mais bu fekkee ne da nga wax li ngay wax ba askan bi yëpp dagg seen billet ñëw seetaan si la, nga ñëw nekk fay yapar yapari, non, bu boobaa di nga ameel askan bi ak comme wax nañu lu tax ñëpp bëgg a seetaani, nañ ko jëfee ci ay bés bi.
Ni nga toogee ak Lac de Guiers sànq, toogee ak Modou Anta, noonu nga jëlee ji woon Diène Kaïré, jëlee ji ko Eumeu Sène. Ñoom tamit bi nga leen fekkee ci seen bërëbu entraînement yi, noo leen gisee?
Macha Allah, Diène déjà bi ma koy posé question sax loolu laa ko njëkk a wax. Dama ko ni bi ma la gisee ci face to face bi ak bi ma la gisaatee quelque temps après wuute na. Donc parce que même face to face bi ma ko xoolee vraiment dama ko yërëmoon, ndax Diène daa jeexoon ba ngaam yi di feeñ. Mais entre temps mu nekk ci ay loxo yu wóor, parce que gii ku ne xam na ni c'est un professionnel aguerri, nekk ci loxo papaam également. Papaam def ci moom lu nga xamante ni nii tey mooy moom expérience bi mu am yëpp mu liggéey ko ak moom. Diène boo ko gisee xam ne morphologiquement liggéey na ci wàllu doole, mais aussi ànd na ak xel bu dal, sérénité bi muy waxee da lay won ne ñeme na ki muy bëreel. Te mbër bala nga ko mën a daan nga ñeme ko. Mais ñeme Modou Anta nag taxul nga daan ko, parce que Modou Anta ku ne xam na ni ci bés mën na la yan lu diis gann. Mais Diène boo ko déggee muy wax da ngay xam ne pare na pour yanu lu ko Modou Anta yan, ndax dina ko mën a yan wala déet, loolu mooy point d'interrogation bi. Combat la bu nga xam ne examen de passage la pour moom. Ki nga xam ne moo di tey jii Modou Anta, moom mooy favori ci combat bi, parce que ñoom ñaar bokkuñu palmarès, bokkuñu adversaire yu ñu bëreel. Mais tey Modou Anta moo may chance Diène. Donc dans ce cas là moom il n'a pas le droit à l'erreur. Moom la Moustapha di wax sànq ni ko moom ndam rek moo ko jig ci combat bi, parce que bu ci amee safaan ba tey ay rakam ay ñoom laay goote sax dañuy ñëw ci kawam dab ko. Donc c'est un combat bu nga xam ne il a plus à perdre qu'à gagner. Donc moom gagner rek moom moo ko jig. Modou ki nga xam mooy Eumeu Sène, fekk naa ko, parce que dama yàgg ànd ak moom, yàgg ko jël entraînement, fekk naa ko ba France, fekk ko saalu Excaf, fekk ko fi nga xamante ni aussi mooy fi waa Bul Faale doon entraîner, muy seen salle boobu ba ni mu bere écurie nekk fi nga xam mooy Taïchinga, fu ne fekk naa ko fa muy entraîner di waajal boppam. Keroog bi ñu demee salle, ma xool Eumeu, xool morphologie bi, xool ni mu liggéeyee, ci laa xam ni Eumeu am na doole, macha Allah. Parce que nit aussi da ngay wax rek sa aqulaay taala. Mbër mu nekk ci état de forme boo ko gisee rek xam ko. Non seulement nekk na ci état de forme, mais sur le plan psychologique dafa am benn avantage, mooy daje na ak Lac de Guiers ñaari yoon, benn bi ñu nil, benn bi mu daan ko, te nee na xam na ko bu baax, te góor bala nga koo ñeme ñam ko. Donc combat la bu nga xam ni Eumeu daf ci ànd ak Xel mu dal di xaar Lac de Guiers mu def erreur. Mais Lac de Guiers li mu wax tey dafa jar a bàyyi xel. Nee na deuxième combat bi, fougue de jeunesse moo ma yóbbu woon. Dama la ma waxee woon ca signature ba, moom laa ñëw bëgg ko jëfee, dëggal sama bopp, Eumeu Sène ndax ma daan ma. Léegi nag loolu nekkatu fi, expérience bi ñëw na. Maintenant la grande question mooy ñaari combat yi ni mu amee intensité, am ko, am ko xeex, am ko bagarre, am ko résistance, am ko ci wàllu bëre. 11 ans après, est-ce que aptitude yooyu mi ngi ci sama ñaari gars yi? Est-ce que xadar googu mi ngi ci sama ñaari gars yi? Est-ce que xereñte googu des na fa ba léegi? Est-ce que doole ja ma nga fa ba léegi? Loolu mooy question bi, te bu boobaa ñoom ñoo ko war a démontrer.
Nga ne bëggoo ñu yapar yapar.
Non, amul yapar yapar yi, amul dellu ginnaaw. Nañu ñëw bëre, bégal askan bi. Waaw, toj kaani, paccal li ma yokk ci bëgg a jëg lépp, parce que nag nit ñi dañu namoon làmb. Lamine, da ngaa namoon làmb, damaa namoon làmb. Man depuis Gaston taxawal affaire yi ba léegi damaa firi. Waaw, te xam naa ni ñu waa axlu làmb yëpp loolu moo leen dal. Donc ngir Yàlla, buñ ñu rusloo, nañu ñëw bëre ko ci jom, ci fulla, ci fit ak ci fayda, que le meilleur gagne, indépendance bi neex.
Pour dernière question bi mooy bi gis nañ bi nga leen jëlee, bi nga jëlee Lac de Guiers numéro 2, bi nga jëlee Eumeu Sène, nga dugal leen ci foo xamante ne dafa xawoon sensible bañ jooy. Liggéey bi mooy laaj loolu, parce que gisoon nañ ko tamit, yaakaar naa ci Balla Gaye numéro 2 ak Gris Bordeaux. Ku ci nekk nga duggoon moom ci tarixa bi mu nekk bañ jooy. Loolu liggéey bi moo ko laaj, maanaam secret boobu noonu jox ñu ko, jox ñu ko.
Waaw, xam nga Lamine, toujours ñun dañu yàgg ak boy yi, comme yow ni nga yàggee ak génération bii di yéeg. Ku ci nekk xam nga ko, xam nga point sensible am. Te ci biir liggéey bi dafay laaj parfois boo yégalee, yéegal yéegal niveau yi ba mu yéeg ci wàllu xeex ak wàllu bëreeg yépp, nga laaj nga laal sensibilité yi. Te loolu dafay am solo ci làmb, parce que ku nekk xam na Eumeu Sène ni mu mel ci yaayam, ku ne xam na Lac de Guiers yaayam mi fi dëddoo yi tamit nu mu mel ci moom. Foofu boo leen fa cuqee rek, laal nga seen point faible. Donc dans ma réflexion bi may dem di jëli interview, dama ni ñaari mbër yi dinaa leen tàngal ba ñu tàng, waaye dinaa leen seddal ba ñu jooy. Loolu samay mbiru bopp la yu nga xam ne des fois damay xam ku nekk fan laa la war a mën a cuq pour laal sa fibre sensible. Te loolu ci liggéey bi la ma leen koy jox. Yéen a ngi ànd ak boy yi, da ngeen leen di topp, di leen xool, di leen laaj, mais di leen xool toujours point bu nga xam ne saa buñ ca eggee nga yëg ni am na lu ñu yëg. Foofu nag bis booy def interview ak ñoom ba bëgg jooy ci ñoom, foofu ngay laal, parce que jooy bi des fois da nga koy soxla pour am lu mu def ci ñoom, parce que jour boobu ñu bëri seen xol tooy na, mais am na lu mu def ci Eumeu Sène, am na lu mu def ci Lac de Guiers ci wàllu xadar, parce que ku ne booy bëree di nga sóoraale sa yaay ja la doon tuural ndox, sa yaay ja la doon wax yàlla na la Yàlla may ndam, maa ngi toog di la ñaanal. Loolu boo ko sóoraalee dina la jaral nga tayle sa bakkan.
Yow mi koy def, noo koy dundee?
Ah non, même man damay nekk ci émotion boobu, parce que man aussi bu may wax ci sama yaay damay jooy, ndax dafa am fu mu sori ci man. Man maay caatam. Bi muy génn àdduna, daf ma xaar ba ma ñëw, mu nuyu ma, soog a dëddu. Boo may interviewé ci suma yaay, bala muy pare ma jooy, parce que mënu ma wax ci moom lu yàgg. Donc loolu ci ay nit la. Bi ma koy def, man mii di wax ak yow, sama rangoñ tuuru na, parce que aussi je suis très sensible. Xam naa lu ñu yëg, parce que man dund naa ko. Moo tax toujours ñuy ñaax xale yi ci nañu fonk seen waajur, surtout ndey. Ndey du moroom. Nit ku nekk jaamul Yàlla ci say waajur. Looy sàkku ci àdduna, fexeel sa waajur wu jigéen xolam sedd ci yow. Boo ko yootoo rek di nga ko jot.
Macha Allah, kontaan naa ci yow.
Jërëjëf.
Gaston Production présente Eumeu Sène, Tay Shinger, Lac de Guiers 2, le Diatou du Waalo. Dimanche 4 avril 2021, en live pay-per-view sur senaffiche.com.